Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ñuy déglu, ñu nekk ci Xuraasul Iraada yépp, ñoo ngi leen di nuyu, di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Beneen mbokk jóge na fi muy Ahmadou Iyane Thiam. Seere ci ki nga xam nag mën naa nekk, waaye ki nga xam ne dégg nga am ci moom, kooku booy seere ci moom ñaanal ko Yàlla rek ngay mën a def. Waaye Ahmadou Iyane Thiam suñu mag la woon, suñu baay la woon. Ahmadou Iyane Thiam moom moo formé woon Union culturelle musulmane, àndoon ko ak ku ñuy wax Mouhamadul Hadi Sall, muy mbokkam ci côté ndeyam, defe naa ne doomu bàjjanam la. Àndoon ko ak ku ñuy wax Omar Dayman Dieng, mu doonoon boroom xam-xam bu mag nekkoon Ndakaaru. Adja Rose Baas ci la bokkoon, mooy jigéen jooju ñu defoon mu yor musóor gu gudd gi ci 5000 francs yu yees yi fi njëkkoon a xew te ndaw su musóoru nekk ca, kooku mooy Adja Rose Baas. Al Oustaz Malick Thiam ca Géeja wayoon ca la bokkoon. Al Oustaz Sène mu dëkk Kirène te léegi mu nekk Maroc ca la bokkoon. Al Oustaz Ali ma Al Oustaz Aïssa Loum mu nekk fii léegi Mbuur doon ilimaan ca la bokkoon, ca suñu far ba woon ca Géejawaay. Cheikh Sidi Guèye Seexub Xaadir Kuntiyu ca la bokkoon. Alaaji Seexu Caare ca Almenko ca la bokkoon. Baye Seex Ngom chef de quartier Touba Géejawaay ci suñu far ba la bokkoon. Ak Baye Alioune Gadiaga ak yeneen i mag yu ma xamul, ak jigéen ñu bari ñoo xam ne xamatuma leen ndax 32 at dafa yàgg. Waaye man maa nekkoon seen secrétaire général ci section bi nekkoon Géejawaay. Ahmad Iyane nag moo fi njëkk a def tournée ci Sénégal ba mu daj, di wax jaar-jaar yi mag ñi. Def na ko ci Serigne Touba, def na ko ci Seydi Hadji Malick, def na ko ci Cheikh Omarul Foutiyou, def nañ ko ci ay kilifa diine yu bari yoo xam ne ci Sénégal gii lañu nekk te liggéeyaloon Yàlla suñu boroom ba samp fi diine. Ahmad Iyane Maroc la jàngee ci li ma foog, ndax ni ma déggee muy waxee moom dafa mel ni ki foofu la jàngee. Ma sekk mbaay fàttewuma la, ma sekk mbaay woon ci Géejawaay itam, nga xam ne moom amoon na doctorat ci falsafa, ci la bokkoon. Ahmad Iyane nit ku Yàlla may la woon. Ahmad Iyane ku ragal Yàlla la woon. Ahmad Iyane ku am xam-xam la woon. Ahmad Iyane ku bëggoon a boole lislaami Sénégal gépp la woon. Ahmad Iyane ku diine yi nit ñi ñoroon la. Ginnaaw bu Yàlla wéyee, Ahmad Iyane bu ma yeboo ne li tax man ma xam Gandigaal, Ahmad Iyane Thiam ci la bokk, ndax dañoo amoon benn congrès bu ñu doon def Kaolack ca fa ñuy wax kër ak jaaykat yi, chambre de commerce bu Kaolack. Ñu jógee Dakar di dem Kaolack. Dem googu ñu doon dem Kaolack nag, taxawoon naa fi ci Gandigaal, wàcc fi, julli fi tàkkusaan, gis fi ay nit, xamante ak ñoom. Xame boobee moo continuer, sama xel di nekk ci Gandigaal, sama xel di nekk ci Gandigaal, ba Yàlla def mu ubbi fi daara, teg fi nit, sama xel di nekk ci Gandigaal ba foofu ma ñëw dëkk fi. Waaye sama yoonu Kaolack ak Ahmad Iyane ci laa gën a xàmmalikoo Gandigaal. Ba ma gënee nekk xale nag te gaa yi def xuruj, daanañ jaar tefe gi def nusra, masoon nañoo dugg ci ruq bi, waaye booba temps kër yi dañoo soree woon.
Waaye xam gi ma xam cadre Gandigaal gii daal, maa ngi ko gën a xamee ci jamono ji fi Ahmad Iyane Thiam jaaree di dem Kaolack, ñu di fa defi benn congrès ci Union culturelle musulmane. Ahmad Iyane nit ku may, nit ku Yàlla may la woon. Moo kuñ doon wax ma Sekk Mbaay mu dëkkoon Géejawaay. Ahmad Iyane ba ñuy dem Xatar te ñu defal leen délégation boole ca Oustaz ma Sekk ca Géejawaay. Keroog bañ demee Xatar ñoom ñaar ba jàkkaarloo buuru Xatar, dañoo wax ak moom di wax ak moom ba buur ba summi jaaro ba mu soloon ci loxo bi solal ko Iyane muy daali ko Sénégal. Maanaam ci arab yi ñu doon waxee ak moom ak xam-xam bu sell bi ak yeewu gi ak matale gi mu matale, day wax ak moom di wax ak moom ba buuru Koweït summi jaaro bi solal ko ko muy daali ko Sénégal. Buuru Xatar, Xatar la woon, du Koweït, Xatar la woon. Kon kooku lu toll ni buuru Xatar kum summi jaaroom jox la ko, takkal na la médaille, loolu rek doy na ab seere. Amaa nag coono bi mu doon daj ci réew mi ak boole gi mu doon jiima boole jullit ñi ak organiser gi mu doon organiser wàllu korite gi, bëgg ñëpp ànd doon benn te mu jafe lool, ndax kenn ku nekk bëgg ne man rek ay man, kenn ku nekk bëgg ne man maay wax ñëpp dégg. Su fekkente ni samay wax du moom la ñuy dégg, ma beroog sama waxi bopp ut sama mbooloo. Loolu Ahmad Iyane xeexoon na ci ba daanaka mu gañe ko. Ku fiy nekk nag ba faw da doo fi jóg amul. Waaye nag maa nan sax min ayatin aw nunsi a illa naati bi xayrin min a aw misliha. Yàlla nee na kiimaan guma dindi, ndax aaya kiimaan lay tekki, mën naa tekki nag kiimaan ak alxuraan mu di laaya, comme xul walaahu ahad allahu samad, ay aaya la. Waaye aaya itam mën naa tekki ay jëmmi doom aadama yoo xam ne dañoo nekk aayatun min ayatillah. Baana li kulli man la u wilaaya kaw ni li xaaliqil baraaya aaya. Foofu laa xamee ne nit dana nekk aaya. Yàlla nag nee na amul benn aaya boo xam ne dinañu ko nasaxal mbaa ñu fàtte loola ko, lu dul ni mën nañoo indi bu mel ni moom mbaa bu ko gën. Noonu Yàlla mane loolu nag ci aayaatam yi, Yàlla nañu ko defal ci Ahmad Iyane. Bu ñu mënta am bu ko gënit, Yàlla ñu Yàlla indilaat beneen aaya min ayaatillaahi bu mel ni Ahmad Iyane. Yal na Yàlla jéggal ko, yal na Yàlla yërëm ko, yal na Yàlla xare ko àjjana, yal na Yàlla dajale ko maamam ji nga xam ne ñi samp diine lislaam fii ci Sénégal ca la bokk. Ahmad Iyane, Tafsir Masamba mooy maamam. Mosoon naa fi wax histoire bu demee noonu. Tafsir Masamba moo meññ Seydi Hadji Malick. Tafsir Masamba moo meññ Cheikh Omar Foutiyou. Tafsir Masamba moo meññ Maam Abdoulaye Niass. Tafsir Masamba moo tarbiye Maam Maram Mbacké. Foofu laa mën a yem. Waaye Tafsir Masamba ñi mu bokkal bari na. Tafsir Masamba ñi mu bokkal bari na lool. Niiw na nga gis nit ku yor pénc, tabax juma, di yëkkati kàddoom di wax nit ñi di ko dégg, nga xool ko ci côté ndeyam ak baayam lu sori te gisoo fenn foo xam ne ku Tafsir Masamba jur dana fa nekk. Niiw na ci Sénégal, niiw na laa wax ci Sénégal, ñàkkut nag waaye niiw na. Kon liggéey boobu su ko Ahmad Iyane yoree ba tey Yàlla jële ko fi ci kaw ak mag, ndax doonatul gone. Yal na Yàlla xaare ko àjjana, yal na Yàlla yërëm ko, yal na Yàlla yàggal saraxam ci suñuy loxo ñun ñëpp yi ak ci xale yi nga xam ne ñoom la fi bàyyi. Dama xamul guy Senghor, Touba guy Senghor la ñuy wax, xawma nu quartier ba tuddati. Këram googu nga xam ne Sara fa la dëkkoon ak yaayam, daa nañ fa dem jóge Géejawaay di ko fa fekk, daa nañ fa daje lu yàgg di ko fa fekk ci wàllu yëngatu ci Union culturelle musulmane. Kon bëgguñoo guddal, waaye kooku mooy Ahmad Iyane ci lu mutul asakay li ma ci xam, ndax 11 at nekk naa ko Géejawaay, nekk ci Union culturelle musulmane. Mënuñoo netti leen loolu lépp ak i jaar-jaaram ci yuñ xam ñun, te liñ xam lu tuuti la ci ay jaar-jaaram. Yan Yàlla teg ko ci njub, yan Yàlla teg nu ci sellal.
Te itam yal na Yàlla yóbbu ko aljana ja gën a kawe bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.